Que man dama jàpp ne ab dossier boo xamante ne nii moom ak Mame Mbaye Niang, naam yoon moom mooy doxe ni ni mel, waaye loo xam ne condamné nañ si nit sursis, comme aussi jël ko si cas Barthélémy Dias, écarté aussi ay candidats si élection présidentielle. Ndax lii bu fekkee ne dañ ko war a mën a xoolaat itam pour ñëpp mën a bokk, réew mi am jàmm, gënul? C'est-à-dire xoolaat article yooyu nga xamante ne nii.
Demal génne ñi ci kaso bi.
2 mois, 3 mois, tout simplement tere la bokk si ay élection. Ndax loolu politique yi duñ si porox ndoolu.
Mais Abdou Aziz.
Oui.
Xam nga, il faut faire preuve de rigueur intellectuelle.
Absolument. Faut être honnête.
Et être honnête simplement. Pas même ça de rigueur intellectuelle, mais Faire preuve d'honnêteté.
honnête.
Nous sommes tous des Sénégalais. Yow sa bopp xam nga ni yow yaa ngi def, nee nga ni say jàng, sa njàng, yaa ngi ko def ci droit. Donc loolu rek déjà mayu la sax ngay poser question bu mel noonu, de mon point de vue. Parce que tamit loo xam ne dañ ko tëgg, muy charte yi nga xam ne mooy mën a tax ñun ñëpp ñu nekk ensemble, dundandoo ensemble, te bantu xat du damm, kenn du fell, kenn du yàq ak yelleefu doo sa morom, nga xam ne dañ ko chartal, bind ko, consigné ko. Li Barthélémy Dias faral di wax, l'honorable Barthélémy Dias, li mu faral di wax, c'est la constitution du Sénégal, c'est la Bible, c'est notre Bible. Wala mooy suñu alxuraan, waaye mooy suñu nangam, ni mu koy waxee noonu. Mooy que ni pour mën a doxal réew mi, charte yooyu la ñuy xool, règle yooyu nga xam ne moo ci nekk. Mi ngi mel ni comme un livre saint, ñun la bul def lii, ku def lii de am lii, ku def lee def lale am safaan nangam. Nga toog ni Yàlla mënoon na changer lii, def ko lii, def ko lale, n'est-ce pas? Loolu du yoon. Parce que rek pour rek parce que am na kenn koo xam ne jàppe na boppam qu'il est supérieur aux autres Sénégalais, am na ay wala am na lumb boo xam ne bu ko génnee jàmm mën na bañ a am ci réew mi.
Non.
Loolu Loolu jar na sacrifier ñun ñëpp suñu bakkan.
Waxuma sax.
Mais mu neex mu neexee, jàmm dafay am. Jàmm kay xanaa ku ko ñàkk la ñuy wax. Waaye ñun ñoom jàmm moom, jàmm la ñuy am.
Loolu bu fekkee ni loolu mooy jàmm, jar na ñun ñëpp ñu sacrifier sax suñu bakkan, ñu rey ñu ñun ñëpp, jar na ko. Mais ce qui n'est pas acceptable fii, réew mi réew la mu nga xam ne réewu bañkat la d'abord.
Mais doyen, nga baal ma tuuti benn seconde ci loolu, parce que damay bañ rek mu romb ma noonu. Quelqu'un comme Barthélémy Dias, c'est quelqu'un que je respecte. Parce que xam nga, il n'est pas sans savoir biñ condamnation bi génnee définitive ba ñu génnee ko, ñoom ñoo ko te sans gentleman ou quoi que ce soit, génnee ko tout simplement Assemblée nationale, génnee ko Mais xam nañ ne mbir mi jeex na.
mairie Dakar.
Mënoon na bërëngu ci mbedd mi wala di yëkkati kaddu. Am na kaddu goo xam bu ko yëkkati woon, bu ma ko déggee, respect bi dafay ruus. Mais damay continuer di ko respecter parce que xam na ne au moins l'autorité de la chose jugée jox am na ci respect, te xam ne aussi li am solo mooy Yàlla may la bakkan mu mënta ñaan. Mais Ousmane Sonko laa bëgg a wax exemple pour exemple. Ousmane Sonko, kan la war a ñemee fekk Sénégal te jàpp ne xëy damay jàpp ne xëy na day gëm ne yow amoo ngor, day gëm ne yow lépp luy sénégalais bu baax newul ci yow. Ndax joo ñeme naa taxaw mu ne alors bàyyi leen Diomaye, yéen ngeen nekk candidat? Loolu xel da ko nangu. Xel nangu ko. Bu boo mënoon nekk sax mënoo bokk. Donc nangul dogal yi 2030, bokkuloo suñu élection, un point c'est tout. Nga accompagner ka nga accompagner Bassirou Diomaye, un point c'est tout.
Gis nga, Abdou, Man yaakaar naa ni Il faut que ñu respectante, ñu joxante cër, xam ni réew mi ñoo ko bokk.
Faut être courageux dans la vie.
Xam ni ku fi nekk aussi ñu tokkal la ndombo tànk. Tey Ousmane Sonko n'est pas un Sénégalais boo xam ni dañ ko tànn ci élection présidentielle ni ko jiiteel. Même ki ñu tànn comme président de la République, su fekkee amul dara àq ak yelleef boo xam ni moom mën na ko am ci réew mi bu nga xam ne man mii di citoyen amuma ko. Nous sommes égaux devant la loi avec le président de la République. Waxantuma la nag koo xam ni président de la République ci fal gi ñu ko fal ñun ci suñu bopp Sénégalais yi. Moom moo ci coobareem, moom moo seet kenn ci biir réew mi, mu ni kii kat moom lay def sama premier ministre, mooy njiitu jëwriñ yi. Te it ayu bés bu nekk wala bés bu ko soobee, moo xam samedi la, moo xam dimanche la, moo xam bés bu ko neexee, waxtu bu ko neexee, mën na tekki ndombo tànk kooku, wutaat beneen Sénégalais. Donc réew mi ñoo ci yem képp. Koo xam ni nekkuloo ci yoon, dañu war a xam ni nekkuloo ci yoon, ñu teg la ci yoon. Mais bëgg satisfaire benn nit, bëgg fexe ba moom mu bokk ci élection te yoon dàq na mu bokk ci élection, ba tax nga ni Bu jar dana jar bokk ñu seet affaire bi ni ñu koy soppee, tëggaat ko beneen tëgg bu bees.
Mais da
Mais bu boobaa nañu ubbi prison yépp. Loi amatul. Chaque fois bu nit sàccee, ñu ni léegi sàccum nangam, nañu seet naka lañ koy arranger ba génnewaat beneen affaire boo xam ni kii kenn waru ko jàpp ci lii.
Asaaloo kay neel.
Voilà.
Asaaloo rek asa bombe.
Voilà, wala ku rey nit nangam ak nangam, nañu seet lu tax mu rey ko ba tax nangam ak nangam ak Loolu xoola là, c'est terminé, cette histoire de machin là.
buñ ko asaaloo woon sax moo ci la.
C'est, comment dirais-je, l'autorité de la chose jugée.
Terminé.
C'est terminé.
Comme li dira Alex wax rek.
Voilà.
La loi c'est dur, mais c'est la loi.
Mais waaw, Sed lex.
Du lex sed lex.
Oui.
Voilà.
En tout cas am na solo, merci beaucoup. Ñu jàll si leneen, tournée njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, si diwaan bu Ziguinchor, noonu la.
Waaw, Ziguinchor.
Ziguinchor. Tournée bi si jamono joo xamante ne nii nag situation bi foofu noonu am na ay yëngu-yëngu yu fa amoon diggante Guinée Bissau. Mooy mbir ma fa amoon. Gis nañ sax président démb si discours bi daanaka ñaaxaale ne surtout ñu gën a wéer ngànnaay yi. Côté boobu noonu jàpp na ne itam jàmm moom la Casamance bëgg, te itam dina si béy lépp luy weewu tànkam pour que jàmm am foofu sa Casamance. Naka nga jàngateegun si 2 fan yi nga xam ne am na ay tour, dem na si yenn sites yi?
Waaw, da May sax ma def benn digression.
Xool. Aca.
Day gën a enrichir émission bi rek. Digression bi mi ngi jëm ci position bi nga xam ni suñu diplomatie moom la jël par rapport à la situation en Guinée-Bissau. On a vu le ministre des Affaires étrangères mu taxaw def benn conférence de presse ou bien benn sortie, wane ni effectivement, au moment où d'autres pays étaient braqués contre la Guinée-Bissau, la situation, les militaires de la Guinée-Bissau à l'heure actuelle, par rapport ak situation bi ñuy dund, pour wax ni dañuy jëlaat nguur gi, ñu demaat encore ci ñu continuer processus électoral bi nga xam ne moom la ñu entamé woon. Ñoom Sénégal dafa fëgg ci kaw taabal ji, wane ni loolu du fi amee. Ñii nañ leen bàyyi transition bi dem ba benn diir, ñu defaat duggaat joxaat mbir mi civil yi, ñu daal di nekkaat ci jàmm. Parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam ni mooy réew mi gën a jege Guinée-Bissau te moo gën a am intérêt ci jàmm ak salaam am Guinée-Bissau. Comme situation demee ne nii, xam nga loolu c'est un peu paradoxal par rapport ak li nga xam ni moom la waa Pastef yi doon wax vis-à-vis de, voilà, de parce que par parloo lañ ci jublu woon, parce que waajooju nga xam ne mooy foog naa Domingo Pereira, xaritu Ousmane Sonko la, xaritu Pastef la.
Domingo Pereira.
Ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo gagné élection yi, dañ leen ko war a jox. Situation yi demee noonu. Tey on a vu l'État sénégalais jël beneen posture boo xam ne dafa wuute ak ñoom li ñu bëggoon. Loolu moo lay wan ne la Sénégal c'est inscrit dans la tradition bi nga ko xamee woon, n'est-ce pas? Nga xam ni du léppam daf koy def ci xel ak xalaat ak les intérêts supérieurs du Sénégal, ñu préserver ko. Et dans ce sens, man je félicite la diplomatie sénégalaise ci loolu, posture boobu nga xam ne jël na ko. Donte bokkuma ak ñoom xalaat, bokkuma ak ñoom parti, bokkuma ak ñoom dara, mais je pense que foofu moom c'est quelque chose à saluer. Su ma ñëwee nag ci tukki bi à proprement parler, li ma ciy njëkk wax mooy fàttali la rek fii li ma waxoon ni le président de la République li muy def ci tukki bi, tukki nemmiku bi nga xam ni ci wàllu koom-koom, seet la nga xam ne moo am ca dëkk ba ak yu demee noonu, ak la fa manqué, la fa war a lañ fa war a joyanti, lu ñuy rafetlu la.